Bon, man moom noo ko gisee la, yow moo la fi indi. Man damay cabaxal samay gis-gis rek, mais yow sa gis-gis a ëpp solo. Franchement, boo tax na man moom nu ma ko gisee moom, yaakaar naa ni nga ko gisee moom mooy priorité. Parce que loolu la, loolu tax ma invité la, askan bi di la suivre. Alors ci waxtaan ci conférence de presse bi, ñëw na ci Cap Manuel bi. Maanaam li ñuy wax naan protocole bu Cap Manuel bi. Moom mu def ci beneen révélation boo xam man maa ngi koy doog a dégg. Man li ma daan dégg mooy 2 ans ngay def, après ma ñëw wala nangam nangam, mais li ma dégg démb mooy mandat bi day jeex, après yow nga doog ma, voilà, ñu doxal. Yow noo déggee loolu aju ci wàllu protocole boobu?
Non, d'abord il faut d'abord xam fan la baatu protocole de Cap Manuel jóge. Xam nga, protocole Cap Manuel bi ñu koy njëkk a wax, waa Pastef yëpp dañu jóg ni ay fen la. Yaa ngi fàttaliku ni protocole Cap Manuel musul am, yëpp ay fen la, négociation amul, et cetera. Heureusement Ousmane Sonko avoué na ni protocole Cap Manuel am na. Donc léegi kenn, mais dafa am protocole yu bari ci Cap Manuel. Il faut nit ñi comprendre.
C'est ça.
Voilà.
C'est ça, ci loolu laa bëggoon ñëw.
Voilà.
Protocole bi ak Macky, protocole bi ak Diomaye.
Exactement.
Voilà.
Exactement. Dafa am loo xam ne diggante Macky Sall la ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak Karim Wade, ah, ay ñu dox ko, ficelé ko, far Yàlla def ni loolu sottiwul. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye am sous protocole de Cap Manuel. Yaa ngi dégg, seen protocole doon protocole boo xam ni li ci nekk Ousmane Sonko wax na ko daan ni dañu waxoon ni man nag li mu wax ak li mu dégg man c'est différent.
Waaw, yow loo dégg?
Waaw, man li ma déggoon mooy du woon mandat bi. Li ma déggoon mooy 2 ans la. Man li ma déggoon seen protocole, loolu laa dégg. Comme quoi il était question que 2 ans yi Diomaye préparer les conditions d'éligibilité de Ousmane Sonko. Au bout de 2 ans, yaa ngi dégg, Ousmane Sonko ñëw jël le relais, continuer. Man loolu laa déggoon. Ousmane Sonko nag moom leneen la wax. Dafa ñëw daal ni dañu waxoon pour mandat bi, bu mandat bi jeexee moom mu jël le relais, et cetera, et cetera, et cetera. L'un dans l'autre, li am solo mooy protocole bi, ça existe. Léegi je pense que kenn dootu ci douteeti. Tu comprends? Et je pense que lii xew yëpp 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 yëpp, maanaam mi ngi découlé ci interprétation, application protocole bi. D'accord nga ak man? Voilà, c'est-à-dire Ousmane Sonko jàpp na ni Diomaye nekkatul ci protocole bi. Diomaye dem ba ci biir aussi mu xalaat ni peut-être benn mandat dafa tuuti, mu ni 2029 dafay bokk. Donc problème bi daal di dégénérer, affaire bi coow li am, affaire bi.
D'accord.
Ñu
Mais pacte bi di protocole bi aussi, Diomaye ci njëkk a wax daanaka boo fàttalikoo.
Waaw.
Que ni amul benn protocole bu mu def moom ci kaw sénégalais yi. Wax na ko ci génnam bu mujj bi nga xam ne def na ko ak suñu naataangoo taskatu xibaar yi ca palais ba. Moom moo ci njëkk a wax. Donc moom itam bi muy wax daanaka ci loolu la doon tontu. Moom Ousmane Sonko. Tey ñi ngi woon ci neexoo ñoom ñaar. Tey ñi ngi ci fantasiro ñoom ñaar. Mais loolu yow wax nga ko, c'est vrai, am na loo wax lu bari ci loolu. Mais neexoo bi mooy duo bi, maanaam ni ñu neexoo woon, neexoo bu jéggi dayoo sax ñoom ñaar, wax fa dëgg Yàlla. Seen campagne ñëpp suivre nañ ko. Mu nekk campagne bu am harmonie, campagne bu neex, maa haza yi jaar fii ak bale bi. Non, campagne bu exceptionnel. Mais Cheikh, gis nga affaire bi tey fi mu mujj nii.
Voilà, ndeysaan.
Ba fan la mën a jëm pour yow?
Non, ñoom ñaar seen xeex suñ ko gérewul ak xel ak responsabilité, il faut kenn dee ci.
Loolu waxoon nga ko.
Seen guerre fratricide maanaam.
Dee au sens propre, figuré.
Figuré. Figuré, pas waxuma deewu.
Figuré, waaw, bien sûr.
Voilà, maanaam Bassirou Diomaye Faye bu daanee Ousmane Sonko dina mën a noy, dina mën a nguuru, mais bu ko Ousmane Sonko daanee dootul jógati ci àdduna. Te guerre bi ni ma ko gisee man, pour man guerre à mort. Il faut kenn ki essayer éliminer ki ci des. Tu comprends? Loolu nag, encore une fois, Pape, naa ci waxaat Waxoon en amont, jéemoon trouver ay compromis rek moo ko mënoon a fànq. Parce que guerre dafay toll foo xam ne ni guerre à mort la et c'est dommage. Tu comprends? Parce que Bassirou dafa am lu mu yor, Sonko am lu mu yor. Bassirou dafa yor lu diis muy état. Sonko yor lu am doole muy mbooloo.
Mbooloo.
Waaw. État ak mbooloo nag, fu ñu dajee rek musiba am.
Loolu dëgg la.
Donc ñoom ñaar, je pense que war nañoo am intelligence su xool nu ñuy def ba gérer ku nekk li nga am pour jàmm am ci réew mi. Sinon guerre bi, Pape, fépp la mën a àgg. Fépp la mën a àgg. Loolu man maa la ko wax. Gis nga guerre nguur boo xam ne ku nekk dafa am loo téye. Xam nga déjà xoola guerru Ousmane Sonko ak Macky Sall rek ni mu méttee woon, te moment boobu Ousmane Sonko téyewul dara.
Mais booba nag mook Diomaye ko àndoon na.
Xaaral, xaaral ma expliquer, xaaral ma.
Booba nag mook Diomaye ko àndoon na.
Waaw, xaaral ma expliquer rek, xaaral ma expliquer rek. Dama ne guerre Ousmane Sonko ak Macky Sall ni mu méttee woon te Ousmane Sonko téyewu woon dara, léegi li mu téye lépp, léegi yow bu guerre amee mar de imsi, tu imagines les dégâts que ça peut faire?
Non, bokkul nag, bokkul de.
Lan mooy différence?
Non, Macky Sall dafa xamul Ousmane Sonko te Diomaye dafa xam Ousmane Sonko.
D'accord.
Diomaye dafa ànd ak Ousmane Sonko, xam ak Ousmane, xamante ak Ousmane Sonko.
D'accord.
Te ñu ñaan Yàlla aussi guerre bañ ci am.
Mais léegi ma laaj.
Xeex, benn xeex bañ ci am aussi. Vraiment ñu ñaan
Man kay question bu yomb laa lay laaj rek.
Non, laajal, bu ma ci mënee tontu ma tontu. Su ma ci mënta tontu tam. Te dama la koy defal exceptionnellement rek, mais fii yow lay laaj ah.
Waaw, d'accord. Nga ni Diomaye dafa xam Ousmane Sonko.
Waaw.
Léegi Ousmane Sonko xamul Diomaye?
Si. Non, c'est réciproque yooyu tam.
Ah.
C'est réciproque.
D'accord. Yow yaakaar nga ni, parce que loolu dama koy faral di dégg ñu ni Diomaye dafa xam Ousmane Sonko. Yow yaakaar nga ni par exemple li Diomaye, li Ousmane Sonko mën a am ci Diomaye, est-ce que mën na ko, mënoon na ko am ci Macky Sall? Maanaam li Ousmane Sonko mën a xamal Diomaye, li Ousmane Sonko mën a téye ci Diomaye, est-ce que mënoon na ko ci Macky Sall?
Ah, waxoon na ni la mu reere sax xam na ko de. Maa ko dégg Ousmane Sonko ni moom la Macky Sall di reere.
Non, xam nga xam li Macky Sall di reer, dama lay wax, dama lay expliquer.
Non, dama lay wax man tam.
Xam nga ba léegi yow déggoo ma.
Ah, bañ a dégg dégg la moo tax ma tontu li ma
Maanaam autant.
Waaw.
Diomaye xam na Ousmane Sonko. Je suis parfaitement d'accord.
Ousmane Sonko xam na Diomaye.
Diomaye xam na Ousmane Sonko bu baax a baax.
Ousmane Sonko xam na ko bu baax a baax.
Ousmane Sonko aussi xam na Diomaye bu baax a baax.
Effectivement. Waaw.
Moo tax man ne Yàlla nañ Yàlla musal ci guerre.
Amiin yaa rabbi.
Est-ce que dégg nga baal ma, parce que waxuma la dara, mais Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo seq loo xam ni Macky Sall ak Diomaye mos ñu koo seq. Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo seq compagnonnage bu yàgg ba pare seq nguur. Te seq nguur dafa garaaw. Parce que nguur lu bari da ciy xew. Est-ce que dégg nga baax li
Bu baax, xam naa li ngay wax di.
Te Cheikh bi Ñun ñi nga xam dañuy caytu, dañuy xam ni boo seqee ak nit nguur, ah, dina la xamal, mais yow aussi di nga ko xamal.
moo tax ñu war a bañ a laale quoi.
Donc nu Diomaye xamee Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko xamee na noonu Diomaye. Donc moo tax ma ni la, Pape.
Waaw.
Man je te parle par expérience parce que man dama dem ci ay réew yu am crise. Nañu ñaan Yàlla jàmm diggante Diomaye ak Ousmane Sonko. Est-ce que dégg nga baax li ma la?
Si.
Voilà, mais l'argument de dire non, Diomaye xam na Ousmane Sonko, loolu c'est un faux argument. Mi ngi noonu nga naan Ousmane Sonko xam na Diomaye, mais Ousmane Sonko xam na Diomaye, Diomaye xam na Ousmane Sonko. Ba pare Yàlla bu guerre am, mais bu guerre amee, contrairement à ce que les gens Xeex, bu xeex amee.
Bu xeex amee, xeex.
Bu xeex amee, moom ak xeexu Macky Sall ak Ousmane Sonko du den même type de xeex bi.
Waaw.
Bii dafay fratricide, bii dafay garaaw, bii dafay metti, ndax xamlante bi ak demlante bi ak dëkkalante bi ak déchirement humain bi ci nekk.
Non, mënta gën a metti, mënta gën a metti li fi jàll ci 2021 ba 2023 ba 2024. Xeex boobu moom mënatu fi am.
Ah bon?
Non, loolu mënatu fi am yow itam. Non, Da ngay, mais ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan? Ñii ñi ngi wax 83 nit. Non, xaaral rek.
Gis nga fitna.
Non, xaaral rek. Xaaral rek, xaaral Cheikh. Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci boobu xeex?
Pape, fitna buy nelaw boo kenn yee.
Non, xam nga benn, xam nga fitna moom, wax dëgg Yàlla, nañu ñaan Yàlla, parce que nit ñi taluñu xiif di xeex.
Exactement.
Taluñu xiif vraiment di xeex. Te fii ñu toll nii ci jafe-jafe yooyu la ñu nekk. Yow bu foo daan amee 10, léegi pour nga am fa benn problème la.
Benn fan.
Léegi nag loolu di nga Voilà, léegi di nga ci nekk bëgg ci boole xeex.
Genn wàllu benn.
Loolu maqaama kan ci ñoom moo ko jaral nit ci ñoom?
Attention. Xeex bi xeexu biir Pastef la, xeexu règlement de compte la, xeex la bu nekk ci seen biir. Pape, xeex yooyu moo gën a metti. Quand une bataille est fratricide moo gën a metti.
Waaw, loolu dëgg la.
Xeex ak koo xam ak xeex ak koo xamul du benn.
Bokkul effectivement.
Yal nañ Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yaa loolu moom.
Xam nga fi ñu toll nii, li ñu war a ñaan ci Sénégal, jéem koo dox, mooy fexe ba affaire bi bañ a àgg ci jaayante doole. Comprendre nga? Gis nga, Diomaye dafa am benn qualité bu ma naw ci moom. Mooy xëy na am na lu muy def ci suuf, xam naa ne sax am na lu muy def ci suuf parce que journaliste la, mais ci kaw mi ngi rafetal. Xam nga li mu bëgg a wax? Mi ngi rafetal, mi ngi maslaa, mi ngi muñ, mi ngi encaissé, mi ngi noppi. Xam nga ma moo tax ma jàpp ni qualité boobu nga xam ne moom lay manifester ba Sénégalais yu bari aussi nangul ko ko, loolu pour man daf ko war a jëfandikoo ci contexte bi pour arrondir problème yi nekk ci camp. Xam nga baax li ma wax, te comme moom mooy kilifa gi, am na loo xam ne bu ko doxee moom mooy gën a yomb.
Par exemple lu mel nan?
Tey bu réunir woon magi Pastef rek, wax ak ñoom, man ak Ousmane lii lii laa ci bëgg, malentendu am na, ñoo bokk même famille et cetera. Initiative bu jóge ci moom, gars yi dem ci Ousmane ak ay mbakkam wax ak ñoom rek, température bi dina descendre au moins, bu doon 100 %, dina descendre au moins ba 20 %. Xam nga baax li ma la bëgg a wax. Voilà, maanaam moom am na ay atout personnel yoo xam ni lu mën a régler affaire yi ci crise bi la, parce que loo ci mën a dégg aussi dal na. Parce que li muy daj moom ak li ñu koy wax, bu dalul woon ba tey réew mi tàkk na. Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne ñoo bu ñu nekkoon ci place am tey kenn waxatu ko. Ça c'est un fait. Dal googu nag, man pour man contexte bi dafa laaj mu utiliser ko moom pour mën a arrondir les
Léegi recours député opposition bi ci duggu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yow nee nga du am succès recours boobu, loolu nga wax.
Non, ci jurisprudence non.
Non, non.
Non, attends, déedéet, waxuma lool, dama bëgg leeral. Bu fekkee ni Conseil constitutionnel dafa juger comme ni mu daan juger.
Mooy li nga wax rek, Cheikh.
Ah non, dafa non.
Loolu laa la non, ci leneen la non.
Pape nag, man xam nga du ma dugg ci, non, defal naa.
Ah kon waaw, non, wax ko.
Sénégal, non.
Waxe ko ni mu leere bopp.
Waaw, ni mu voilà, ni mu leere mooy Ni mu leere mooy Conseil constitutionnel ci ni muy àtte, jurisprudence mooy ni nga tàmmee di àtte ba pare.
waxe ko ko waxee mu leer.
Loi bi nga xam ni, charte bi nga xam ni mooy charte bi nga xam ni moo régir Conseil constitutionnel. Maanaam charte bi nga xam ni moom lañ ko tegal mu ciy dox. Charte boobu moo ko mayul muy dugg ci Assemblée nationale lu dul ñaari yëf. Mbiru élection député, bu amee problème mën na ci dugg. Mbiru député yi voté loi, soumettre ko mu wax ba xam loi bi méngoo naag constitution wala déet. Bu dul loolu, mbiru député yi, charte bi ci boppam bi ko tënk moo ko mayul mu ciy wax. Donc boo ko xoolee noonu, mooy Conseil constitutionnel du wax ci lii. Bu ñu demee aussi daf koy rejeter. Yaa ngi dégg?
Maintenant nag, Conseil constitutionnel, mënuma taxaw tey naan lii la ñuy juger. Xam nga ma.
Non, presque loolu nga wax.
Ah non, déedéet.
Si, loolu nga wax.
Déedéet, déedéet, dama lay wax ni nga xam ne moom lañ daan tàmm juger. Est-ce que xam nga bu fekkee nañ daan tàmmee juger te ñu respecté charte bi nga xam ne moo leen créé? Mais Pape, c'est pas pour rien Bassirou Diomaye Faye mii dem di leen laaj, di leen bind na leen léegi dama bëgg Cour constitutionnelle bii di ñëw ñu mën a saytu li nga xam ne moom la député yi def ci seen biir. C'est parce que fi ñu toll nii ci yoon, Conseil constitutionnel bi mënu ko. Loolu moom mooy droit, mooy yoon. Man en tant que juriste, lii laa la mën a tontu. Xam nga li ma bëgg wax.
D'accord.
Voilà.
Waaw, léegi loolu lu mën a nekk la. Mais beneen hypothèse tam lu mën a nekk la. Conseil constitutionnel nga xëy ñu ne Ousmane Sonko ni mu delloo Assemblée nationale teguwul ci yoon. Waaye loolu hypothèse bu mën a nekk la. Yow da nga jàpp ni mënta nekk.
Non, mën nañ ko juger en Conseil constitutionnel mooy juger.
Ah d'accord.
Man du ma juge.
Mais au cas où loolu am ci fan yi di ñëw, weer yi di ñëw, lan nga jàpp ni moo mën a xew ci réew mi?
Waaw. Non, du ma toog naan réew mi day am ay problème ki coow.
Ah, tey nga ko bëggul a wax?
Non, du ma ko wax moom.
Non, ma ne xanaa tey nga ko bëggul a wax.
Waaw, parce que contexte bi la.
Waaw, ok.
Maanaam contexte bi ñu toll la. Xam nga baax li ma bëgg a wax. Contexte bi du contexte boo xam dama naan lii bu amee coow day am. Xam nga li ma la.
D'accord.
Ma xam daal mooy bu amee moom dina am ñoo xam ne ci askan wi loolu du leen neex. Waaw, foofu laa mën a yam. Pape, doo ma dugal de.
Non.
Dañoo nekk ci contexte.
Yow de Cheikh, kenn mënu laa dugal.
Voilà, dañoo nekk Voilà, dañoo nekk ci contexte boo xam ni faaw ñu xool li ñuy wax ak li ñuy def ak fi ñuy teg suñu tànk.
Yow loo dugg daf la neex. D'accord.
Foofu la kaa bi toog.
D'accord, mais léegi nag conséquences yi ci askan wi nag, wax naa ci léegi man sama xalaat.
Loolu nag Pape, mooy li gën a dramatique.
Oui.
Maanaam xoolal par exemple seen coow li ci tabaski bi. Tabaski bi doon tabaski bi gën a metti ci histoire du Sénégal. Maa ngi seen daan benn reportage ci TFM, gis xar yépp ñu leen di yóbbuwaat après tabaski bi. Te problème bi mooy xar yi ñëwoon ci tabaski bi matul woon, ñëpp xalaat ndax xar dina manqué. Donc daanaka la ëpp ci xar yi jaay ñu ko, ñu koy yóbbuwaat. Pendant ce temps ñii nekk ci coowu politique boo xam ni kenn xamul nu mu demee, maanaam askan wi ñoom ñi ngi bëgg a dee, gars yi nekk ci seen coowu politique. C'est ça qui est dramatique au fait. Te le pire mooy lu coow li di gën a bari, askan wi di gën a sonn. Parce que investissement yi du ñëwati, FMI du indi xaalisam. Yaa ngi dégg, ñu yor ñi fi yorokus néew dañuy denc li ñu am, parce que xam nga économie yëpp psychologie la, maanaam économie lépp ci bopp lay jaar la lay xewee. Soo taxawee ngay xam ni réew mi nga nekk demee mën naa am problème, ni ko di ngay da nga koy denc. Donc loolu mooy li gën a grave, loolu mooy li gën a dramatique ci affaire bi au fait. C'est-à-dire que pendant que ñoom ñu ngi ci seen xeexu politique, askan wi moom ñi ngi bëgg a dem laaxira. Te le pire mooy xeex bi lu mu gën a grave, situation bi di gën a metti ci askan wi. Loolu mooy problème bi au fait. Et puis dafa am leneen lu ñuy gete ci Sénégal, ci suñu koom-koom. Tey ku ne xam na fan la koom-koomu Sénégal toll. Ku ne xam na échéance su bor yi nga xam ni moom la ñuy xaar te ñu war koo fay. Ku ne xam na jafe-jafe bi Sénégal am pour fay ko. Tey ministre des Finances mi ngi jaar fu ne di def montage yu ne pour am xaalis pour fay la prochaine échéance de la dette. Ñu bari bu demee ci ñoom dañuy bañ. Foofu la kaa bi toll. Maanaam réew mi mi ngi yàqu, maanaam situation économique réew mi mi ngi yàqu, réew mi mi ngi nasax, nit ñi ngi dee, xeexu politique ubbale réew mi.
Te commencé gul.
Voilà.
Te commencé gul.
Looloo garaaw.
Te xam nga ni commencé gul.
Ba pare, li gën a garaaw.
Te commencé gul.
Commencé gul.
C'est-à-dire ci léewtoo la ñu nekk quoi, ku nekk di tëkku sa morom quoi.
Exactement.
Voilà, ku nekk di tëkku sa morom.
bu mënee Garaaw dina dem ba économie nësax nësax boo xam ne malheureusement damay ragal Sénégal dugg défaut de paiement. Défaut de paiement mi ngi nokk ci état, mi ngi nokk entreprise bu faillite. Nga xam dañuy jël chaise yeeg, micro yeeg, table yeeg, oto yëpp jaay ko. Foofu lañ nar a dem.
Nga xam sa avion mën na daw sax terre fenn, ñu ne du fa jóge.
Exact, foofu la kaa bi toll.
Sa leneen la même chose quoi, nga nekk ci yooyu difficulté.
Foofu la kaa bi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal loolu. Vraiment Sénégal mérité wul loolu venant ci ñoom ñaar.
Voilà. Léegi nag Pape, boo déggee ma naan la jàmm, c'est que jàmm ji loolu yëpp da cee laxasu au fait. Xam nga baax la même quoi. Waxuma la dara sax, mais xoolal sous région bi ñu dëkkee, li fi xew lépp ci musiba. Xoola rek, xoola Mali la fa xew, xoola Burkina la fa xew.
Burkina moom la fa xew musiba la.
Xoola Niger la fa xew. Xoolal fu mel ni Guinée gii Guinée gii rek la fay waaj a xew.
Burkina moom. Mali la même chose. Loolu musiba la.
Est-ce que xam nga li ma nga boole loolu yëpp yëpp, Sénégal Yàlla dimbali ñu muy réew moo xam ne au moins taxaw na. Nga xam ni yàqkat yi ñemewuñu parce que nee nañ fii am na réew mu taxaw ak état bu taxaw. Tey bu ñu demee ba suñu état nësax nii ndax xeexu politique entre ñaar ñi nga xam ne nii ñoo seq yëf yi, lan moo fi mën a xew? Enjeu yooyu nag moo tax nit ñi war a fàtte problème de personne yi. Tey boo taxawee di am problème de personne ak Diomaye wala nga am problème de personne ak Sonko, nekk ci affaire personne mooy comprendre enjeu yi au fait. Tey loo bañ bañ Diomaye, loo bañ bañ Sonko, boo dee sénégalais la, bu sénégalais ñor, bu Sénégal ñor, war nga dépasser loolu. Xool noo mën a waxee wala noo mën a defee pour ñaar ñii mën a retrouver pour jàmm réew mi.
Mais boo déggee Ousmane Sonko nag, nga xam ni ci dynamique boobu la nekk. Wax fa dëgg Yàlla ay la yéwén nag. Dégg naa ko mu ne bu doon ni rek par exemple ay problème personnel la, kon mën nañu rayante. Mais problème mu réew mi moo ko gën a yitteel. Wax dëgg Yàlla wax na ko, renégociation yi ñor na ko. Muy par exemple ci wàllu maanaam ni nga xam ne noonu la ñu signé woon yenn contrat yi. Wax na ko. Lu jëm ci wàllu dette bi itam wax na ko. Reddition des comptes yi itam wax na ko ak moom. Xam nga par exemple yow nga dem ba tàggoo jot, yow sa yitte nekk ci lii ak lii, loo ci xalaat. Te loolu yëpp vraiment soo xoolee mu nekk njëriñu réew mi. Loolu aussi day wane ni am nañ peut-être dépassement. Bu fekkente ni dépassement boobu tam dëgg la ci ñoom, war nañu mën a dépassionner yenn comportement yi ba mu mën a nekk ba apaisement, maanaam dal war a mën a am ci réew mi. Dégg nga li mu wax ci ci ponk yooyu.
Non, wax naa la Wax naa la ni la Ousmane Sonko xeexam ak Diomaye bi daf ci gagné en maturité. Daf ci gagné en maturité.
Tout à fait.
Maanaam dama jàpp ni léegi la gën a dal. Xam nga wax na ni bu ma neexoon suba suba ni def motion de censure, gouvernement bi daanu, mais duñ ko def. Yokku ci ni benn moment Diomaye waxul ak man sax, man maa jël délégation yónni ko ci moom parce que dañoo seq réew mi ba pare wala calculer askan wi. Comprendre nga? Donc je pense que moom gagné na maturité vraiment lu bare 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 ci kii bi. Et puis ni mu meloon daal ci defante ak wax ak kii ak defante ak ji, vraiment wàññeeku na ci dama gis ci discours am bokk. Loolu nag la ñu war a encourager. Xam nga li ma wax? Maanaam wax boobu mu wax, mu jëmmal ko ci ay jëfam. Tu comprends? Ba jéem a trouver compromis yi nga xam ni moom mooy compromis yi mu war a trouver ak Diomaye pour mën a dem. Ba pare Pape, dafa am beneen affaire bu am boo xam ni il faut nit ñi bàyyi ci xel. Mooy environnement international bi ñuy dund. Tey xeex bi nga xam ne nii moo am diggante Iran ak États-Unis ak Israël, dafa am lu bari lu mu yàq ci koom-koomu àdduna. Pétrole bi daanaka prix bi dafa doublé. Guerre boobu bis bu ne day maanaam de bis bu ñu yaakaar ne jeex na, jeexagul. Iran bloqué détroit d'Ormuz. Prix yi, parce que essence, maanaam pétrole bu yokkoo, lépp dafay yokk ci àdduna. Ci contexte économique boobu lañ toll. C'est-à-dire même réew yi nga xam ni sax dara xew fa te ñu nekkoon ci ay guerre ak ay même réew sax ñu ngi jéem a retrouver wu.
Di def union sacrée, retrouver autour de l'essentiel pour mën a dépasser crise bi.
Effectivement.
Waxuma la nag réew mu mel ni Sénégal, nga xam ni tey crise économique bi ñu nekk, crise mondiale bi war ñëw dolliwaat ci, mais dafay gën a grave. Par exemple, Ousmane Sonko mi ngi ñuy nettali waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye ci ñeenti point. Te pour man ñeenti point yooyu, il faut ñu taxaw ci, parce que mooy situation réew mi fi ñu toll nii. Mu ni laaj na Bassirou Diomaye Faye lan la xalaat ci bor bi. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bokkuñu gis-gis ci ni ñu war a gérer bor bi.
Bokkatuñu ko quoi.
Non, mosuñu ko bokk sax.
Ah non, je ne pas, loolu mënuma ko xalaat man.
Pourquoi?
Non, mënuma xalaat ni bokkuñu ko. Mënuñu bokk par exemple ñëwandoo. Je me rappelle ci discours Ousmane ak Diomaye bi nga xamee ni ñi ngi nekk Azalaï, mooy bi ñuy doog a falu.
Bor bi laa wax.
Mais loolu non, ci bor bi yooyu yëpp ci la bokk. Li may wax nii.
Waaw.
Non, c'est-à-dire la ci dette cachée ba la. Li ma lay wax nii ci dette cachée ba la, mais booy wax dette cachée di nga ko boole ci bor bi.
Waaw.
Donc foofu laa bëgg a jóge pour expliquer la.
Non, dama lay Dama lay wax lu tax bokkuñu gis-gis. Loolu laa lay wax. Maanaam Ousmane Sonko, ku ne xam na li ñëm ci affaire bi. Li mu bëgg mooy bu restructuration. Lan mooy restructuration? Restructuration mooy Sénégal dem ci ñi ko ameel, na leen man maa lay leen 10 dërëm wala leen fay 5. Léegi dama bëgg au lieu que fa ma fay 5, ma fay benn, li ci des ngeen tegal ma ko nii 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 nii. Par exemple weer wi moo doon fay 5, ngeen may ma ma fay dërëm. Léegi 4 dërëm ci des ngeen tegal ma ko, ma fay lii ci 6 weer, fii ci 7 weer. Maanaam ñu waxtaanaat ci ñu xool ni ñuy fayee ak ni ñuy defewaat dette bi ak.
Mais loolu lu mu ciy bañ?
Dafa ndànk, dafa waaw dëgg, xaaral rek ma wax la.
Non, loolu.
Ak naka lañ mën a jëndee benn partie bor bi, lépp xaalis jënd benn partie bor bi pour wàññi li ñu war a fay ak yooyu yëpp. Loolu mooy restructuration. Loolu nag bis boo ko defee, c'est vrai que ñi nga xam ne ni ñoom ngay laaj loolu, buñ ko nangoo dafa am ay conditions yu lay teg. Buñ ko nangoo dañ naan la waaw, buñ defee lii nag, yow pour nga mën ma fay faaw nga ñoŋal sa alal. Pour ñoŋal li nga am nag, lii nga doon def fii doo ko fi defati, lii nga doon def fii doo. Loolu la Ousmane Sonko di bañ au fait. Parce que dafa jàpp ni bés bu ñu demee ba restructurer rek, ñoom nguur gi amatuñu dara lu ñuy wax. Ñi ñu yoreel bor ñooy wax fan la alalu Sénégal di dem ak ni ñu koy jëflanteel. Moom loolu la jàpp. Alors que Diomaye mi nga xam ni.
Mais yow, loolu gënul plan de redressement bi?
Xaaral, xaaral, xaaral.
Non, dama lay laaj yow itam. Presse bi nii.
Waaw.
Par exemple nga dem discuter ak ñi nga ameel, ngeen wax ak conditions yooyu, après ngeen xool ko. Est-ce que gënul par exemple ni réew mi di dundee nii, nga teg ci plan de redressement, mais 1 % yi partout, ku nekk ngay xool nooy jëlee ci moom nangam nangam, lépp bëgg a jógewaat ci askan wi, nga bëgg a jël ci ñoom plus de 700 et quelques milliards?
C'est que Pape, lu ne dafa am avantage am inconvénient en fait. C'est-à-dire même économistes yi gën a xarañ ci économie sax, d'accord, ñu ñëpp a d'accord. Am na ñu bari dañu jàpp ni restructuration baaxul, am ñu jàpp ni mënta ñàkk. Est-ce que xam nga baax li ma la bëgg wax? C'est-à-dire que amul, y a pas d'opinion figée, tu comprends? Am na économistes yu bari yoo xam ne lañ jàpp mooy état bi wut alalu boppam fay, kenn bañ koo noot, lim amakus néew mu am fi mu koy def, am garder souveraineté moo gën. Xam nga lu ne lu ci gis, maanaam formule boo ci gis dafa am avantage am inconvénient. Xam nga baax li ma bëgg a wax? Lu ne dafa am lu ci baax, lu ci bon. Sénégal, man li ma jàpp mooy partie de bor bi nga xam ni moo gën a metti, moom dañ ko war a restructurer. Li ci des ñu xool Sénégal organisé wu, xool nu mu koy jëndaatee, nu mu koy reprofiler ak nu mu koy defaraatee. Man loolu laa jàpp. Pour man solution yëpp a baax, mi ngi dépendre ci ni nga koy utiliser rek. Est-ce que xam nga baax li ma la bëgg a Voilà.
Ok.
Donc ñoom ñaar, la preuve nee na bi ko Diomaye waxee, daf ni ko waaw, restructuration mën na am comme mënta bañ a am, ça dépend rek ci affaire ni muy demee. Moom ni mu ko déggee mooy restructuration day am. Xam nga moo lay wan ni donc Diomaye il est plus favorable pour la restructuration. Moo tax man la déggoowuñu ci loolu. Ci wàllu prix yi, parce que état aussi am na nu muy subventionné, bailleur de fonds yi dootuñu ko wóolooti ndax dootul am capacité pour rembourser. Ousmane Sonko dafa wax Diomaye ci lim nettali na ko prix yi kenn waru ko laal.
Yaa ngi dégg? Mais nee na Diomaye li mu ko tontu mooy mën nañ koo laal comme mën nañ koo bañ a laal. Moom ni mu ko jàngate mooy Diomaye dafa bëgg ñu laal prix yi. Est-ce que xam nga baax li ma la bëgg a wax? Donc bref, pour te dire que ni aussi si ci ñoom ñaar y a des divergences de fond, divergence ci ni ñu xalaatee doxalinu réew mi daal. Tu comprends? Ci affaire renégociation contrat yi par exemple, Diomaye nee na ko am na contentieux yu bari yoo xam ne jug na ci renégociation yi. Ousmane Sonko tontu na ko ne mënoo renégocier te du am contentieux. Xam nga yooyu c'est des divergences de fond. Est-ce que tu comprends? Maanaam ay ñàkk a déggoo la ci mbirum doxalin. Waa léegi nag réew mu toll foofu am problème yu mel noonu, yaa xayti mu laan, est-ce que réew moomu tal na yokk ci crise boobu beneen crise politique wala crise institutionnelle? Réew mi talu ko. Voilà, foofu la gaa bi toll.
D'accord. Alors tey, Cheikh, ñi ngi jëm ci ay ëllëg yu lëndëm. Parce que nee nga dooy ko aborder. Mais loolu moom lu factuel la. Maanaam bu ñu sukkandikoo ci hypothèse yi nga joxe yépp, ku ne xam na ni ñi ngi jëm ci ay ëllëg yu lëndëm. Ay lendemain yu incertain ci la réew mi jëm.
Waaw, loolu am na. Loolu am na.
Bu fekkente ni sax nekkuñu ci. Ñu war a jëm nag ci ay échéance aussi électorale. Xam nga ni par exemple tey local yaa ngi ci suñu kanam. Bu fekkente ni Assemblée nationale dañ ko dissoudre, amaana mën nañ si ren sax couplé wala du ñu soree. Couplage bi sax mooy li gën a logique. Nan nga gisee loolu, échéance électorale yooyu nga xam ni forcément ñu jëm ci ak ci jafe-jafe yi nga xam ni ci la ñu nekk?
Man su ma moomoon réew wala ma am fi dogal fii ba 2029 élection du am.
Fii ba 2029.
Réew mi moo talul élection. Parce que élection day xàjjale, élection day tax nit ñi duñu liggéey, élection dafay tàddeel nit ñi, te fi ñu toll réew mi dafa jànkoonte ak ay urgence. Est-ce que dégg nga wax bi?
Waaw, mais loolu tam.
Man su ma amoon dogal ci réew mi, su ma nekkoon président de la République tey, dañuy prolonger mandat député yi, mandat
élus locaux yi.
Élus locaux yi ba 2029. Yaa ngi dégg? Assemblée nationale continuer seen mandat fii ba 2029, ñu créer une sorte d'union sacrée ci Sénégal. Tu comprends? Dajale li ñu am lépp, li ñu moom lépp ci xereñteef. Yaa ngi dégg? Diomaye tey am na occasion pour ubbeeku ci opposition bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi ngir Yàlla, yaa xayti mu laa ñu mobiliser réew mi, crise bu ñu nekk ñëpp xëcca xaytandoo dóorandoo pour que fii ak 2029 ñu génn ci loolu. Man loolu mooy sama gis-gis. Tey boo fi nekkee def ay élection locale pare war a naa da ngay dissoudre Assemblée nationale, defaat ay élection locale, déjà temps bi ngay perte, parce que temps wu élection ak du temps wu liggéey, loolu c'est connu. Période boo defee élection rek Voilà, du temps wu liggéey.
Loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la.
Donc temps boobu ngay perte, xaalis boobu ngay perte, énergie boobu ngay perte, coow yooyu nga fiy indi.
Ah non, loolu moom dëgg la.
Yëpp dafa mën a ñàkk.
Loolu moom.
Donc li ma gis man mooy.
Loolu moom ànd naa ci ak wax dëgg Yàlla.
Li ma gis mooy Organiser
politique bi fële, teg élection yi fële.
Organiser affaire yi, liggéey réew mi, ñu génn, parce que crise bi ñu nekk nii mosuñu ko dund ci suñu histoire contemporaine. Dem ba naan Sénégal dafay dem ci défaut de paiement. Te xam nga Pape, suñu émission ba la passé maa ngi la koy wax. Man la dama ñëw pour alerter. Parce que fii ñu jëm dans 6 mois dafay metti, yaa ngi fàttaliku. Ma la ko foofu lañ toll tey.
Mais duñu lekk gum ñax.
Ah mais Pape, yow xam nga ni est-ce que gis nañ ñax bu ñuy lekk sax fi ñu toll nii?
Non.
Pape, attention de situation.
Duñu lekk gum ñax nag, Cheikh, loolu moom duñ ci egg quand même.
Waaw, situation bi métti na.
Non, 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 loolu moom waxoon nga ko, mais loolu moom.
Xam nga lekk ñax wax la, waxin la, mais situation bi métti na de. Pape, situation bi métti de, c'est que Sénégalais dañoo gore rek. Mais ñu ngi bëgg a dee.
Situation bi metti na. Politique bi tàng na. Mais ku jëkk politique gi, opposition bi, ñoom moom dafa mel ni dañ cee bokkul. Ñoom seen position jaaxalu la wala an wala dañu lan moo ci voilà quoi. Dégg naa sax bu yàggul, xaw ma tey la FDR, ñoom naan vraiment Ousmane Sonko warul nekk Assemblée nationale ak yooyu, mais ci ñoom ci yooyu rek nga leen di dégg quoi.
Waaw, mais parce que est-ce que situation bi arrangé wu leen ñoom?
Waaw, dafa mel ni loolu la Barthélémy Dias wax.
Ah mais bien sûr.
Nañu rayante ci seen biir.
Ñu rayante seen biir.
nañ leen bàyyi Quoi.
Waaw.
Ah oui, ñu defal ñu affaire bi quoi.
Léegi bu ñu rey seen biir, defal leen affaire bi, liggéey bi.
Ah, c'est vrai. Barth loolu la wax.
Ñëw récupérer affaire bi.
Waaw, Barth moom noonu la ko gis.
Non mais loolu moo am sax.
Waaw, Barth moom dañuy.
Waaw, situation bi, waaw.
Nañu rayante quoi.
Parce que ñii buñ amul xelu déggoo seen biir, dina rayante seen biir, yàqalante seen biir. Xam nga Ousmane Sonko wax na ko. Daal ni à moins que ñële ñëw xaru pour yàq, def loo xam dañuy xaru pour yà ñëpp yàqule ndoo. Xam nga wax na ko.
Si.
Loolu mënoo ko exclure. Loolu tax opposition bi toog di leen xool di xamb taal bi. Xam nga lu mu gën a tàng gën a baax ci ñoom. Bu gaa yi dof dof loo ñoom ba yàq ci yëf yi, ñoom ñoo récupérer ko.
Ñoom ñan?
Opposition bi.
Ñoom mooy ñan?
Loolu mooy seen calcul.
Non, ñoo récupérer ko, dama bëggoon ñu personnifier ko quand même, opposition bi.
Loolu rek mooy seen calcul.
Non, dama bëggoon ñu personnifier ko, ñëw këf ko laa la wax, ñoom jël ko. Ñan ñoo koy jël ci ñoom opposition bi? Ñan nga gis?
C'est sûr que ñii bu ñu def dofloo ba ñàkk mbir mi, bu élection amee, affaire yi ça se va se retrouver entre les mains de l'opposition actuelle, ah. Ça c'est clair.
Mais Cheikh, wax dëgg Yàlla nag, émission bi neex na, mais mënuñu bañ a tàggoo. C'est dommage.
Ah, tàggoo bi nag dafa gaaw waay.
Mais près bientôt 3 heures de temps nga ne ma tàggoo bi dafa gaaw.
Non, tàggoo bi dafa gaaw waay.
Non Cheikh, yow itam.
3 heures de temps ban heure?
Non, bientôt, yow itam, on est à 0h30.
Ah mais yow, yëf yi gaaw na de.
Waaw, presque ñuy démarrer presque à 22 heures.
Gaaw na de. Yow waxuñu sax ci waa doo lu tax waxoo ci candidature Macky Sall bi?
Ah bien sûr, ndax nañ ko aborder.
Ak centenaire mag Ablaye Wade bi.
Ablaye Wade surtout.
Paa bi ah.
Oui. Léegi.
Waaw.
Ñu aborder ko rapidement, s'il vous plaît.
Voilà.
Waaw, c'est-à-dire président Abdoulaye Wade tey, gis nañu taxawaay bi nga xam ni ñi mu àndal am nañ ko ci màggal 100 atam. Mu nekk loo xam ni ñi ngi ñaan Yàlla vraiment mu gën a dund bu baax a baax, ndax moom icône la. Te itam yaakaar naa ni Sénégal buñ ko teeloon am ci âge bii ñu am ñii, âge bii ñu am ay Jomaay ak ay.